Nemmeeku nañu ci dëkk bi yi nga xam ne ay enlèvement la ak ay xale yu réer, surtout ci jamono ji ñu nekk. Mu mel ni que yow it sa doom bi nga xamante ni moo tudd Abdoul Aziz dafa réer depuis samedi. Ndax doom dafa nekk loo xam ne dafa sax si xol bu ba léegi xamoo fu mu nekk, xamoo mu ngi lekk, xamoo mu ngi naan. Ban yëg-yëg ak nan ngay dundee métti?
Non, métti na, métti na ba fu métti yam, parce que xamul kenn en fait. Kooku xamul kenn, même sama propre famille sax am na ci ñoo xam ne xamu leen.
Ndax mën nga dellu si waat ci anam yooyu réer?
Waaw, samedi c'est vers 21 heures, vers 21 heures lañ fi toog, mu ñëw 20 heures, 21 heures environ, 20 heures, 21 heures yooyu mu ñëw, mu dugg si ànd ak benn moroomam. Ma ne ko: "Foo jógee?" Mu ne ma: "Dama jóge football yi." Ma ne ko: "Waa d'accord, demal nga sangu." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Jox ma sama sijaada bi." Mu jox ma sijaada bi, ma lal fii, ma julli timis ba pare. Fi ma dem bay julli géey rek, fi ma demee bay kàbbar, sama fit bi na rës dem ci moom. Ma daal di ne sama rakk bi, ma ne ko: "Binta, ani Junior?" Mu ne ma: "Junior fii la nekkoon, est-ce que nekkul bitiku Saalihu?" Sama kër boo génnee ci bunt bi dafa am bitik. Après ma dem ci borom bitik bi, ne ko: "Ani Junior?" Mu ne ma: "Junior gisuma ko." Bu may naan gisuma Junior, may ñëw noonu pour dugg, ma gis benn dàllam bi ci roue oto bi, benn dàllu gauche bi, beneen bi ma fekk ko ci buntu kër gi.
Dàll yu mu soloon.
Dàll yu mu soloon. Après ma ñëw ne sama rakk bi: "Junior de ci dàll bi ci buntu bi la sànni dàllam yi." Mais ba léegi ñaawuma njort en fait, parce que xalaatuma woon loolu si moom. Ma ñëw toog, ma toogaat benn 5 minutes, sama xel bi daal kii. Ma ne sama rakk bi: "Demal xoolal ma kër moromam mi, kër ñoom Babacar wala feneen." Ñu xool, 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 gisuñu. Heure bi di gën a dem, gisuñu ko. Ñu wër, wër, wër ba sonn, gisuñu. Ba 5 heures du matin maa ngi wër fu nekk, wër naa ba léegi ne gisuma dara.
Ba nga ko gëjee gis depuis samedi ba léegi, ndax daa nga am ay jéego yoo def? Ndax dem nga ci kër xaritam yi wala fi muy faral di fréquenter ak yooyu?
Waaw, fépp foo xam ne moom du génn sax, parce que bu demee école wàcc na, moo ngi fii ci kër gi. À part bu ñuy football ci buntu kër gi, fii la ñuy footballee. À part loolu amul fréquentation. Xale yëpp, xale yi di ànd ci koñ bi fii, ñoom ñëpp boo leen gisul fii la ñuy nekk. Donc bu ñu nekkul sama kër fii, ñu ngi ci buntu kër gi di fo. Amuñu fenn foo xam ne dañ fay dem foowi jee nga war leen fa seeti wala leneen, amul. Donc fii daal moo nekkoon piste bi foo xam ne boo koy wër mën nga ko fi gis, wala soit ci buntu kër gi wala kër moromam yi, et nekkul foofu. Xaritam yi au contraire, xale yi ci koñ bi ñoom ñoo may wër rek, à vrai dire, mais gisuñu dara.
Ñi nga xamante ne ñooy autorités yi peut-être ak waa police ak yooyu, ndax jot nga leen interpeller ci disparition bi?
Waaw, dem naa police, dem naa gendarmerie, mais bi ma demee dañ ma ne ma dinañ ko xool. Et ñoom aussi vraiment boobu ba léegi commandant bu gendarmerie Foire bàyyiwuma benn yoon. Tout le temps mu ngi may woo, mu ngi xool, ñoo ngi xool, ñoom ñëpp ñu ngi xool vraiment, mais ba léegi trouvé wuñu dara.
Te suñu demee ci ñi nga xamante ne ñooy autorités yi, du ñàkk it ñu dem si ñi nga xam ne ñoom ñooy maamu yi, ñu ñiital la ko ba xam ndax gis na ko. Ndax jot nga def jéego yu mel noonu?
Waaw, dem naa, ay nit woote nañu vraiment, mais tout le temps même chose bi la ñuy wax. Dañuy naan dañ ko téye, dañ ko téye, dañ ko téye, loolu la ñuy wax. Mais xamuñu ñan ñoo ko téye. Mais boo waxee dañ lay naan dañ ko téye et dañ lay jox ay tettal, ñaari jigéen ñoo ko téye ak benn góor.
Loolu lañ leen di
Loolu lañ lay wax. Te mu nekk ay différentes personnes yoo xam ne xamantewuñu, bokkuñu dëkk, peut-être mun naa wax ne mosuñu gisante. Mu nekk ay nit yoo xam ne man sax xaw ma leen, ay nit yoo xam ne yu gis samay numéro ci internet bi ñoo may woo ne ma am naa lii, xaaral ma boole la ak moom nga wax ak moom. Mais saa yoo wootee même parole ak yow say nit yi nga xam luñ lay wax, donc dafay compatible.
Ñaari jigéen.
Waaw, loolu lañ lay wax.
Aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.
Sa xel demul ci kenn koo xam ne peut-être am ngeen xaar ma yàlla, wala war na mën a def jëf jii nii ngir rek peut-être def la lu la metti wala ngir rek fayotoo dara?
Non, man awma ennemi, c'est ça que je me dis toujours. Man awma noonu parce que ñëpp samay soppe lañu. Koñ bi fii ñëpp, yàgguma fi, yàgg naa fi, yàgguma fi, mais awma ca kenn xaar ma yàlla, awma ca kenn xaar ma yàlla.
Donc yaakaar naa su ma meloon nenn ni kenn du dugg sama kër tey. Mais démb ba tey waa koñ bi li ma leen gis gisuma ko sama famille, parce que bu wax dëgg jotee nañ ko waxante. Jàmbur yi ñoom ñoo ñëw fii, ñoom ñoo ma taxaw suba si ba léegi ñoom lay gis. Kon donc yaakaar naa amul kenn koo xam ne ku ma ci amantel ci koñ bi xaar ma Yàlla amul. Ñoom ñëpp samay yaay lañu, samay papa, samay nijaay, samay frère ñoo dëkk fii.
D'accord. Léegi ñi nga xamante ne peut-être ñoo lay seetaan tey jii, lan nga leen di dénk?
Donc li ma leen di wax rek mooy su fekkente ne ñu ngi may dégg, mooy nañ ma indil sama doom. Kooku mooy sama lépp, kooku sama àdduna la. Donc instant bi mënuma lekk, mënuma nelaw. Samedi ba tey lekk duggul sama gémmiñ, nelawuma. Sama àdduna la ñu yor, parce que xamul kenn ku dul man. Man aussi mën naa wax ne xawma kenn ku dul moom. Am na 9 ans. Bu mu juddoo ba tey man la nekkal, musul nekk ak kenn à part sama sœur la nekkal benn instant, après ma jël ko. Li si des yëpp man la nekkal. Donc kooku buñ ko jëlee ñu yóbbu ko, dañ koy sonal. Man j'en ai sûr et certain fu mu nekk amul possibilité pour mun rëcc, mais bu munoon rëcc kon génn na bu yàgg, parce que xam naa ko, il est si intelligent. Donc fu mu nekk amul possibilité pour mun génn wala pour mun jël téléphone pour mun woote, mais bu ko mënoon da koy def. Mais bu fekkee ñoo may dégg, nañ ma delloo sama doom. Te yaakaar naa defuma lu ñaaw loo xamante ne war nañ mën a retenir sama doom, ñu téye ko bañ ciy jéem leneen wala ñu ciy def dara. Nañ ma dimbali lillahi wa rasuli, ñu dimbali ma, ñu delloo ma sama doom. Te képp ku ci mën def ñaan, maa ngi tàllal ñëpp samay loxo, maa ngi ñaan ñëpp, ñëpp, bàyyiwuma kenn, kilifa diine yi ñëpp nañ ma dimbali, ñu ñaanal ma ndax sama doom bi mu feeñ.